La ñu woote, don de soi pour la patrie la ñu woote. Amul kenn ci ñun koo xam ne lañ tax ñu sonn, ñu ngi cee xaar ay weccet wala jaajëf. Dañuy liggéey ngir Yàlla. Ñu ci woo Sénégal yi yépp, ñu gën a takk suñu ndigg, jàppale président Bassirou Diomaye Faye, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo àndoon moom ci projet bi. Lu ne ñu daj ko ci at, ay ati at. Ñu leen di gën a woone leen nag, liggéey bi tey lay tàmbali. Ndam amagul de. Fii ak 5 at dinañu xam ndax jege nañu tuuti wala avancé nañu ci yoonu ndam am déet. Kon jamono liggéey lañu toll. Lañ doon def démb, Yàlla joxuñu nguur, ñuy def lu ñu mën di def ay action citoyenne. Tey lañ ko war a gën a defati, te kenn defu ko ngir lu neex président Bassirou Diomaye Faye, waaye dañ koy def parce que ñun ay patriotes lañu, ay citoyens lañu, dañoo gëm suñu réew. Ci fan yi nag wala.